Yi asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, nuyu nañ leen, ziyaare nañ leen, di leen baalwaax, di leen baalaax, di leen ñaanal jàmm. Seen mbokk Ali Racine moo fi ñëwoon nag tey pour ñu waxtaanee résultat élection présidentielle bu Amérique bi nga xam ne moo xew démb fii ci États-Unis. Comme niñ ko xamee, Donald Trump gagné na. Donald Trump dina retourner foofu noonu ci White House bi pour 4 ans, te mu ngi koy commencé ci mois de janvier 2025. Donc lii nekk na surprise ci ñu bëri, comme ci ñun ñi ñëpp ak ci ñeneen ak ñeneen. Wax dëgg Yàlla, yaakaaroon nañ ni affaire yi dina jël temps sax pour ñu compter, mais comme ni ma ko doon waxee rek, it would be quasi impossible, presque impossible pour ñu mën a xam résultat yi même jour. Mais ba ay minuit, une heure, donc c'était très clair que Kamala Harris amul beneen alternative. Li ñu war a def nag mooy sant ko, parce que ci espace de temps bu ndaw rek jóg na. Wax dëgg Yàlla, bi Biden daan ne defatul, wane na fa tamit professionnalisme, wane na fa aptitude, wane na fa présidentiality, wane na fa lu bëree bëri, right? Mais nag bon, comme ni ñu ko waxee ci vidéo bi passé aussi, I mean, Yàlla rek moom moo xam, te Yàlla it nii la ko dogale, dañ ko koy nangul. Ñun tamit dañu war a am benn gëm-gëm, mooy réew bu nekk rek, ni nga mel noonu la njiit bu mel noonu ngay am, right? Donc am na lu jot a xew nag depuis 2016 ba tey. Am na lu jot a xew, te li jot a xew nag, pour man, gars yi concrétiser nañ ko ci ni ñu élire Donald Trump. Li grave ci mbir mi mooy sax du rek dañoo élire Donald Trump, mais même House bi, maanaam Sénat bi, dañ ko soppi, dañ ko flip, dañ ko dëpp. Léegi ñoom am nañ majorité fépp, c'est-à-dire législative am nañ majorité bi fi mu toll nii. Judiciaire bi xam nañ ko, ñoom neuf lañu, te ñooñu président moo leen di tabb, Congrès daal di approuvé, te li ëpp ci ñoom, right, cinq je pense, Donald Trump moo leen fa teg. Donc tey Donald Trump, il est l'homme le plus puissant au monde. Ci vidéo bi passé, exactement loolu lañ doon wax: he is the most powerful man in the world, right? Parce que Amérique, Maison Blanche, décision àdduna bi yëpp foofu lañ koy jëlee. Ñu ngi koy wax rek keroog, nit koo xam ne nag jox nañu ay promesse, ay promesse yu tiitlu. Benn bi bokk na ci ne mass deportation da koy def bu mucc ayib, boo xam ne Amérique mosu ko gis, képp kuy illegal immigrant. Mais loolu tam, même boo ko déggee, bul yaakaar ni parce que am nga kayit rek yu safe. Déedéet. Dem na sax ba teg ci table bi daan ne am fi doom taxatul sa doom nekk citizen of the United States of America anymore, right? Amul communauté bu mu jëlul xeex. Mais xoolal, yooyu yëpp peut-être campagne passée la, mais léegi dañuy move forward. Lii la Yàlla dogal, lii dañ koy nangu. Amuñu nag lenn loo xam ni ñun rëccu nañ ko ci ñàkk a bañ a jàppale Donald Trump. Waaw, amul. Experts yi xool nañ, gis nañ demeewul noonu. Sondage yi xool nañ, gis nañ demeewul noonu, right? Nii la fi demee. Bu Yàlla di fal nag moom, ay affaire calcul nit amu ci. Bon, léegi nag adduna bi am na ay problème. Ah yeah, man spécialement su ma xalaatee xale yi Palestine yi, xalaat the bande de Gaza, Middle East, su ma ko xalaatee, xalaat le monde arabe, xalaat jullit, xalaat rek, non, damay may frisson pour wax la dëgg. Waaw, peut-être nag ñu mën nga ni waaw, moo ñoom sorente wuñu woon, mais seulement dafa am loo xam ni immigré dafa baax ci moom, mooy nga am espérance, nga am safety. Ñun ay nit ñu ñuul lañ, ñun ñu ngi fii nii États-Unis, te ñun xam nañu waa MAGA yi lan mooy seen mbir, lan moo leen tax a jóg. Yu ëpp ci ñoom, gis nañ leen yori torche, gis nañ leen solo nu leen neex, gis nañ leen wax lu leen neex, gis nañ leen def lu bon, lu baax. Gis nañ sax ci ñoom ñoo xam ne dañuy dem infiltré wu, dugg ci police, nekk fa. Donc tey nit ku ñuul da nga war a fagaru. Nga xam ñi nga xam ne nag ñoom dañoo def seen choix, daan ne ñun Donald Trump lañ bëgg, Donald Trump lañ jàppale, te yow immigré nga. Man ñooñu laa bëgg a dégg: lan moo tax Nga jël sa voix, nga xam kii li mu wax yépp, li mu promettre yépp ne da koy def, nga jël sa voix jox ko. Te bu dee économie la, dégg naa ko ci kenn keroog, mais amul lenn loo xam wax na ni da koy def, waxul. Right? It's no longer about politics anymore. Ba léegi fi ñu toll nii moom mooy fu ñu jëm à partir d'ici. Lan mooy sunuy alternative ci koo xam ne léegi am na façon doole bu mucc ayib, contrôler système de gouvernement yépp, yor ko? Léegi nag lan mooy sunuy alternative? Bon, loolu lu ñu war a jar a xalaat la. Peut-être aussi c'est un peu très tôt sax ñu di ko discuter, mais man c'est ce qui m'interpelle maintenant. Mais gis naa ni daal dina am solo trop pour les immigrés en général, spécialement ñi nga xam ni ils ont les papiers wala xawma nu ñu koy waxee, pour que gars yi step up, step up, nga jóg liy doxal sa gox, sa communauté, nga bokk ci biir. Bu dee school board la, demal, parce que décision yooyu noonu foofu yi ñu jëlee au niveau fédéral day wàcc ba ci suuf. Yéen a koy saytu, yéen a koy xool, yéen a koy nangu, yéen a koy adopté, yéen a koy changer wala yéen a koy rejeté. City council, defal même chose, step up, you gotta do it. Ah, state senate, state race, yaa xam US Senate, US, yaa xam, mais dañu war a bokk ci ñuy jox am baat. Lu am solo la. Fagaru moo gën faju. Waaye nag lii tamit war nañ ko def, même buñ ko doon def benn noonu, nañ ko gën a yokk, nañ koy fanaane di ko yeewoo. Moom mooy lan? Maytu bi nga xam ni toujours dañ koy wax. Waaw, affaire yi, les données ont changé, et les données ni mu changé nii ci koo xam ne dafa toog ak meram di le prévenir, di la wax ne man nii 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 laay def. Non, ku la jox añ bu la nee naa la jox reer, bu yeboo na nga ko gëm, right? Mais de toute façon nangu nañu de ne victoire am na, nangu nañu nekk Yàlla mooy fale, right? Mais nag ba tey ñun bokk nañ ci ñoo xam ne ñun taxaw nañ gis loo xam ne lii tyrannie la, lii lu bon la, ñu taxaw def ci lu ñu mën. D'ailleurs loolu sax ci jaamu Yàlla la bokk, and we must be very proud, ok? Nañu maytu, nañu gën a organiser wu, te ku mën na nga step up, nga bokk ci li nga xam ne moom mooy doxal sa government, moom mooy doxal sa gox, waaw, sa local government. Lu am solo la ci, ok? Di ñaan nag, bon, Yàlla na Yàlla def rek peut-être li mu promettre ne lépp da koy def, déportation, jàppal bàyyil et des trucs, mu bon mu bañ a concrétiser wu. Waaw, te ñi fi nekk tamit am ay tolof tolof, Yàlla na ko Yàlla saafara daal. Waaw, ba nga nekk un agent de développement kuy développer réew meek dëkk beek lu ni mel, ok? Waaw, mais jàmm, xewal, tawféex, sutura. Ñun nag dinañ continuer. Waaw, peut-être mën nañ perte benn bataille, mais nag guerre bi moom ba tey saa ñu ngi ci, saa su ne nañuy jàppalante rek, lu am solo la. Waaw, Yàlla nañ Yàlla sàmm, ah, saayir ci baatin. Waaw, Yàlla na Yàlla yokk sutura ci ñëpp. Jërë ngeen jëf encore sama gars yi, xam naa ba beneen yoon. Ok, merci.